École bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu. Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub moom moo ko daal di initier. Mbokk yi, xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg, mën nañ leen defal formation durée 15 jours. Informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'un mois. Formation certifiée: agriculture, élevage, informatique, entrepreneuriat, restauration, sérigraphie, mécanique auto, gestion de caisse, infographie, maraîchage. Am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la, yi un mois, yi 15 jours, am na sax 5 jours. Te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag, ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéey. Mbokk yi, attention, nombre de places limité. Ouverture des inscriptions, c'est à partir du 13 février. Mu mel ni tàmbali na. Ñi ngi Parcelles Assainies, unité 22, villa numéro 244. Téléphone 33 857 50 19, 77 460 37 37. Institut bi mooy dimbali ndaw ñi ngir ñu am xëy.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Lamsar Kona seen ndijoor, mbokk yi, Tapha Tine Junior seen càmmoñ. Ñoom ñaar ñi ngi leewaatoo. Tapha Tine Junior, Kona dugg na ci biir garde bi. Laay léeg la Kona ak Tapha Tine Junior. Kona dafa mel ni ku bëgg a jeexal combat bi. Tapha Tine Junior jàpp na, Kona rasu na. Ñoom ñaar jàppante nanu ba léegi, Kona ak Tapha Tine Junior. Ndeysaan, Kona, attention, KO. Kona, arbitre bi nee na jeex na. Kona nee na, arbitre bi nee na jeex na. Daa mel ni arbitre bi nee na Kona am na ndam. Quatre appuis. Ndeysaan. La ñuy waxal. Wax baale ko. Ndeysaan, Kona dox na ci kaw Sangomar. Sangomar bëgg, Kona bëgg naa dóor mbot, waaye Sangomar bañ na. Attention, Kona daw na, jël na Sangomar, waaye Sangomar bañ na. Kona tegal na ko seize, daan na ko. Laay lay la laa, Kona daan na Sangomar. Tegal na ko seize, Kona daan na Sangomar, jël bu leer. Waaw, bokkul ak tegal seize.
Ziar, kontaane, jox cër mbokk àdduna. Ziar, kontaane, jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Kona mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Dooley jën ndox la, dooley saxaar raay, mais dooley site internet, abonnement, aimer, commenter, partager. Kon nag gars yi, maximum de partage sur les vidéos et maximum ngeen laal aimer bi, c'est très important. Te bu ngeen tàmbalee vidéo, ngeen jeexal ko. Tey nag ci sama domaine laa dugg. Boo ngeen seetee, ma jiitale leen sumay ñaari combat daanaka yu ma yu nekk sama début carrière ak bi ma mujjee bëri, muy ngay gis ñaari état yi. Ma bëgg a waxtaan ci làmb tey ci suma domaine, ndax bari na tey boo duggee ci làmb di wax, da ngay gis ñoo xam ne xamuñu dara ci làmb, naan la yow koo daan ak foo toj ak nangam. Te loolu sax amul importance, ndax bari na kuy wax ci làmb, ay Père Bécaye Mbaye, ay Modou Mbaye, ay Papa Mbaye Garmi yi wax ci làmb te musuñu bëre sax, musuñu takk ngem, mais yàgg jonjanteeg mbër yi, yàgg si suivre làmb, day dem ba lu ñu wax ci làmb du deñ. Kon nag même mën nga xam benn mbir te pratiquer woo ko, contrairement nag ak Balla Gaye nga xam ne moom dof la, naan Lamine Golo maa mënul nekk sama entraîneur parce que fi ma jaar. Nga xool ni entraîneur yi mag yëpp sax mosuñoo football. Kon làmb wala domaine bu mu mënti doon, ça ne veut pas dire que boo ko deful doo ko xam, donte nag ñun dañ ko pratiquer. Léegi nag dama bëgg a ñëw waxtaan ci làmb. Ci làmb man par exemple tey combat Papa Boy Djiné.
Ngi bëre waay.
Même bu mënee bëre, gisuma doole man Babacar.
Cim, kii na dem jàngi bëre waay.
Gisuma doole, gisuma doole.
Ah cim, Lamine, lii ma gis neexuma waay.
Parce que lii ko daane, lii doole amu fi.
C'est trop facile.
Lamine, doole fi newul.
C'est trop facile.
Lamine, doole nekku fi.
Lamine, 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 lii dafa yomb ba mu ëpp.
Doole amu fi.
Mais yow kenn dóoru la.
Ah oui.
Ñu jàppale rek wañ nga tëdd mel ni ja koo xam ne dañu la lal baa ngi Ah Lamine, kii na xoolaat boppam.
Action bi sax moom da doon def, daa mel ni lu def action. Ah oui, andiwul doole de.
Ah, doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Mais Lamine War a xoolaat boppam.
Gisuma doole.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Doole, mais dafa mel ni ba jàngul bëre.
Et puis Papa daa mel ni bu ne ci biir géew.
Doy na waar, doy na waar, en tout cas daal doy na waar.
Bu ma nekkoon ni mbokkam tey dinaa wut yet làpp ko bu baax.
Ëpp naa def.
Ah oui.
Jéggal ko rek, ëpp naa def. Ah, doy na waar, doy na waar vraiment.
Ah, doy na waar, yomb na trop.
Wala Lamine lii. Di Moom waa ji yóbbu ko sax mu daal dem jaaxaani.
Yomb na, yomb na, yomb na. Ah, doy na waar, yomb na.
Kii daal bu ma doon entraîneur bi tey jii, yaru fas laay wut.
Ah kay, per déedéet sax.
Xiir gu sax.
Aba Fall Bara Couture, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Papa Boy Djiné dafa bëre daanu miin tamit lu ñuy miin luñ koy gis muy am ay combat di ko ñàkk. Mu doon loo xamante ni xëy na nekkul lu nit yi comprendre. Mu nekk jeune, war a nekk koo xam ne tey dafay téye làmb, moyen yëpp réunir, mu am ñu ko jàppale, mu am écrit bu baax, mu am ay lieutenant yoo xam ne tey ay maasam lañ, mun doole mënu ko ñàkk, waru ko ñàkk. Ñu gis ni muy am problème mu performance. Su ngeen xoolee suma combat bi ma wone bu njëkk bi ak bi ci topp, nga gis ñaari état yi. Sama combat bi ma bëree noonu stadium Iba Mar, man ak Tapha Tine Junior, gis ngeen état taille fine bi ma yor foofu. Boobu mu ngi nekkoon en 2015. Nga jóge 2015, combat bi ma mujjee bëre en 2017, gis ngeen état bi ma yor. Yokku naa masse, yokku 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 doole bi te mais yépp rek physiquement je suis prêt. Léegi nag combat bu ci nekk dafa am noo koy préparer, waaye athlète bu ci nekk dafa am jamono bu nekk état bi nga war a yor. Ñun nag danoo jàng bëre. Ñun damay gis ni nag dañ ñoo jàngal bëre ñun, te damay gis ni booy lu ci ëpp amuñu tàngu jàng bëre. Ñun dégol, man dégol moo ma jàngal bëre, papaay booy ñang. Gis nga tey pour ma wax ne ni bëre dañ koy jàng, dégol da daan gàddu yat tiim ñu, suñu wanee dara defuñu ko mu duma ñu. Booy ñaa mu may dégg. Exemple, dégol numéro 2 mooy kii ànd ak Boy Niang fan yi temps yi, mooy kii ànd ak Boy Niang rek. Yëmbal la dëkkoon, mais bëre bi xëy na peut-être teerul kii ci boppam, fëru sax daan na ko arène. Mais bu ñu daan bëre man ak moom, père bu wanee clé ma daan ko ci, maanaam daanaat ko ci, dégol day mer, day ñëw da koy mbéj ci kanamu ñëpp, ne ko xanaa da ngaa dof yow, kii lii ma la koy won chaque jour, moom mu jaar la foofu, daanaat la foofu. Dañu daan wax ni boo mënee, dégol daf ñu daan wax ni boo mënee bëre tànk jarul nga koy wane. Soo mënee bëre ci tànk ndeyjoor, del teg sa tànk càmmoñ ngir ñu koy këf pour bu ñu la ci bettee en cas ëllëg nga xam noo ciy bëree. Moo tax man ni nga may gisee nii, si ñaari tànk yépp laay bëree. Ñi ba bëree ndool xam nañ ko. Sama premier combat, sama pied gauche, sama pied droite laa teg, man ak bébé Modou Lo, ma daan ko. Sama deuxième combat, ma teg sama pied gauche, man ak l'homme de Malika, ma daan ko pied gauche. Sama troisième combat, ma teg sama pied droite encore, parce que ça dépend ci adversaire bi may dajal ak nan laa mën a xeexee ak moom ak tànk bi muy teg, ak bu tegee tànk bi ban tànk laa mën a teg pour juumloo ko. Nga gis sama tey sama dernier combat tamit pied gauche laa teg, man ak Tapha Tine Junior, parce que bëgg naa ñu teel a jàppante te moom droite lay teg. Bëgg naa xeex ak moom parce que mbëru mbapat la, man ak Sangomar. Kon nga xool ni la bëre dañ koy jàng, maanaam boo mënul bëree wet, del bàyyi ñu lay egg ci wet contact. Suñ la eggee fu sori ci wet, buñ la yàggee di la egg foofu, bu yàggee nga mën bëre. Moo tax Boy Niang dafa complet ci wàllu bëre, parce que man xaw ma ñeneen de, mais ñun dañ ñoo jàngal bëre comme ay xale ñuy jàngal 1 plus 1 égale 2, 2 plus 2 égale 3. Teg ñu ay nattu, ay coono nag ci làmb. Moo tax ma teel a dër kiis, teel a mën samay morom, parce que dama daan ànd ak samay mag. Dégol di ñu teg lu metti, lu mu teg Boy Niang ma tegoo ko, lu mu teg Ceg Junior ma tegoo ko, lu mu teg ñeneen ñi fa nekkoon ma tegoo ko, te maa ci gën a nekk booy. Père Dégol daf ñu daan yóbbu dîner, ñuy entraîner ba 19 heures, du ñu am ndox mu ñu naan, ndoxu géej gi la ñuy naan. Suñu su mu naan ñu naan leen si day rey saan, suñu ñibbee suñu biir yi di daw. Loolu yëpp ngir genre torturer nit, mais teewul gis nga performance lañ daan def. Kenn duñu si meeg suñu indi état te indiwoo état. Kon làmb léegi amatul mérite. Léegi maanaam da ngay am mbooloo, da ngay am ku la jëndal ay billets. Bi mu ci amee la ndaanaan yu bëri mënatul bëre. Tey boo xoolee làmb amatul qualité. Léegi ki mën a indi dara, bu njëkk dañ doon xool écurie bi kan moo fi gën a ës, ku fi gën a ñeme contact, ku fi gën a ñeme entraînement, kuy gën a discipliné, kuy ñëw heure di wàcc di ñibbi heure, di ñëw entraînement heure, di dellu këram heure, ki gën a professionnel, ki gën a sérieux. Ñu ne révélation yi de saison bii de diw ak diw ñoo gën a sérieux, ñu utal ñooñu combat, ñooñu ñooy doon révélation saison bi. Léegi keneen ku bëggati bëre da ngay fexe mel ni ñoom.
Mais léegi non, mën ngaa raar écurie bi 10 ans te da ñiy ñëw chaque jour du ñu bëre. Yow mi dul ñëw ci écurie bi da ngay bëre, parce que bëre bi léegi business la, dépendaratul ci ki nga xam ne moo am qualité pour làmb dund. Déedéet, dañuy xool ki mën a indi dara billet, wala ki am parrain, wala ki nga xam ne moo dàq sibooru promoteur yi. Wala moo waral ñun loolu moo ñu génnee ci làmb. Mais bi muy doon qualité kese, écurie Lamsar, bu ñu nee diw, bu ñu nee mbëri xale yi gën a fare, non, bu ñu nee Kona de Pakala, ah, ñun suñu génération, ah, ñi gën a ñeme contact, soo nee diw da nga siy teg Kona far force la. Mais boo xoolee ñun ñooñu sax ñoo gën a dellu ginnaaw, ñoo gën a Pakala bàyyi na làmb, Kona presque bàyyi na làmb, Pakala ngi États-Unis. Te écurie Lamsar amul kenn à part grand yi, te grand yi sax dem na ba duñ nangu bëree ñun. Loolu la Yàlla dogal, ndax gëm ak taxawaay bu ñu am, ak physique bi ñu am, ak déclenché bi ñuy déclenché. Te dañ daan ñëw entraînement chaque jour. Quench nga ni waat Quench ñëw ci côté bi, su ma limee du ma matal. Te dañ daan ñëw entraînement chaque jour, contact duñ ko tardé, dañuy ñëw contact chaque jour. Man moom ak lu mën a xew damay contact. Dañ doon wax kii dafa dof. Damay contact du mardi jusqu'au vendredi, damay contact. Sama jour contact damay ñëw contact. Ku contact ma contact, ku contactul ma contact. Te làmb, mbër képp kuy bëree te doo nangoo contact, ay physique baax na, dem din baax na, dem salle de musculation baax na, mais contact mooy mbër, mooy bëre, dalante. Soo paree looy def nga doog koo def, soo paree nga soog a njaabu wala abdominaux, mais contact da nga ko war a def. Parce que boo demee làmb ja, kenn du na la kaay show, kenn du na la kaay marche canard, kenn du na la kaay musculation, dañ naan la kaay bëree. Kon ñun dañoo tarbiyu làmb, mais bi làmb demee ba am favoritisme, am xajalante, am ay subooroog ay kii, am qualité amatul, mérite amatul, ñun dañoo reculer. Mais on a fait sept combats, six victoires, benn yoon la ñu daanu. Kon képp kuy taxaw di ñu xas wala naan ay Kona noppil yow, dafa dañoo tef ci làmb. Bi ñu tollee ci jàng bëre tey, Papa Boy Djiné laay bëgg a waxal lii mu bañ a découragé. Man nag fi gars yi di ko classé, man du ma ko classé, man nag du ma ko nëbb. Papa Boy Djiné, bu fekkee dëgg nga bëgg a dégg, doole gisuma ko ci sa yaram. Bu fekkee dëgg nga bëgg a dégg, doole laa wax de, doole, waxuma masse, waxuma volume, doole. Man en tant que tuuti ku pratiquer, ku xam luy doole, gisuma doole ci sa yaram. Te nag ak ku la mën a ñaanal, ak ku mën a doon, ak foo mën a bokk, ak ku la mën a jàppale, soo amul doole làmb bokkoo ci. Non, dañ lay wax, bu doon loolu paa yi dañuy ñëw bëre, ñi leen daan ñaanal ñu ngi fi. Doole la ñu amatul. Moo tax mbër da nga war a am fulay, am doole, fulay bu la kenn ëpp doole. Ñun loolu noonu defoon teel def suñu xel doole, parce que balaa nga naan naam ne fa. Papa, loolu mooy sa problème. Ay du ay Ndeye Gueye, gis nga, nañ bàyyi Ndeye Gueye. Du Papa Boy Djiné rek moo fi takk jabar ju ko mag. Fii am na ay mbër yu fi takk ay mère, am na ay mbër yu voyage yi am ay meeru tubaab, ay meeru américain, teewul dañuy ñëw di daan. Loolu du dara. Mën ngaa takk, gis nga, loolu du dara. Jullit sax du gis loolu. Parce que Papa Boy Djiné bu takkee Ndeye Gueye, Ndeye Gueye na ko magee 15 ans, na ko magee yonante bi, yaa Xadija magee na ko lépp loolu. Kon du affaire de Ndeye Gueye. Man de su doon sama sago, mbirum làmbam dañ cee war a génnee Ndeye Gueye nag, parce que Ndeye Gueye day sëy sëyam nag. Loolu ça n'a rien à voir. Sénégal dañuy boole lu bokkul. Ça n'a rien à voir. Fii am nañu fi amul jabar ñoo gën a mel ni ay bëy sama genre yi. Loolu du dara. Maanaam doole, jigéen yàqul doole, yàqul góor. Gis nga, mbër amal cinq jabar, del entraîné normal, am hygiène de vie. Li bon mooy ngay fo. Te papa dafa takk si faratas Yàlla sunus Muhammad. Kon ay da ngaa takk sa moroom yaay, ay da ngaa ñam, bul gëm loolu. Te ngeen bàyyi ñiy wax loolu, nañ bàyyi Ndeye Gueye. Ndeye Gueye yoonam nekku ci. Fii bëri na fi mbër yoo xam ne li ñuy def, Papa Boy Djiné day sëy, mais am na mbër yoo xam ni amuñu jabar te fu ne la ñuy taxawaalu te dañuy daan. Loolu ci dara. Mais li am solo mooy lii fondamental ci mbër mi mooy doole. Te papa nag, wax dëgg Yàlla nag, amul sa benn combat, surtout bii mujj nga summeeku ma gis doole. Te ñaa bu ndaw yaa moom a bokk écurie, yaa ko mag sax, day simmeeku nga gis doole. Jackson day simmeeku nga gis doole. Mathia Parara day simmeeku nga gis doole. Pourquoi yow nga foog ni yow peut-être lan nga foog Messi nga wala jinne nga wala rab nga ba aar bi li mu laaj doo ko def ba pare bëgg am namba? Te làmb ci ay victimisé wu, ay yërëm lewatal ay bët, ay victimisé wu. Non, Sénégal dañoo bëgg ku ñu yërëm. Yow waroon nangu ñu lay yërëm. Nekk fi naan ay ndeysaan ak Sénégal dañoo bëgg. Gis nga ñi lay ndeysaanal yépp ñu bëri nekkul lu sincère, parce que sénégalais moo bëgg ku ñuy yërëm. Yow bul nangoo bokk ci ñiy yërëm. Te yow yaa ngi bëgg a dugg ci Ci ñi ñuy yërëm ay ndeysaan, ñu ay ndeysaan, ndeysaan, tolof tolof yooyu la ñuy def, di la vidéo, di la tegal ay woyu ndeysaan yooyu. Non, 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 non. Fi nga nekk yaa fa mën a génnee sa bopp, du kenn moo la fa mën a génnee, du ndey, du baay, du kenn. Succès bi nga bëgg ak ndam bi nga bëgg si làmb, du kenn moo la ko mën a defal ku dul yow sa bopp. Kon jëlal say responsabilité, mon frère, il n'est pas encore trop tard. Ñi lay wax bàyyil bëre, ñooñu xamuñu. Waroo bàyyi bëre, da ngaa war a def li làmb laaj. Bul bàyyi bëre. Pourquoi ngay bàyyi bëre? Mais defal li làmb laaj. Man de su ma gisoon ngay def li làmb laaj, di indi doole, di indi état, wàññi mystique bi, caaxaan yooyu ñu leen di defal. Man sama combat bi ma mujj, ma gënee bàyyi mystique, bi ma indiwul mystique, ci laa daan, ci laa gën a daan. Sama combat bi ñu ma gën a jox assurance, ci laa ñëw daanu, muy benn défaite bi ma am, muy Zal Bambey. Wallahi damaa dem ba su may bëree, suñ ma indilee 15 bouteilles, 3 yi laay indi si làmb ji. Laajal Kona 2 ak ñoom Poocoog ñoom ñi ma daan yóbbu, dañ daan xuloog man: "Kona, yow léegi gëmatoo gàllaaj." Man leen hé, dafa mënta ñàkk sax, moo tax ma koy yóbbu. CNG dañuy dagg sa xaalis képp, te boo waree daanu da ngay daanu. Doole laa dul fooyee ak contact. Doole ñi ma ñoom ñi ma yar, ñoom Tidiane Faye, ñoom Fëgal ak ñoom Baye Ndiaye, mu ngi may dégg, Boy Niang mu ngi may dégg. Kona foo ko fekk day am doole. Ba nii bëreetuma, foo ma nee caraax ma doole. Saa yi doole du caaxaan, parce que da nga koy soxla à tout moment. Doole da lay jariñ. Kon ñun doole dañ koo mës a def suñu priorité, parce que suñu papa Mansour Diop moo ñu nànd dal. Moom dafa gëm état. Ñun buñ musaan a jeex sax wala ñu feebar, du ñu génn, parce que dañoo xam, dañoo bëgg doole. Papa Boy Djiné, outil bu fondamental, bu principal ci làmb moom nga amul, muy doole. Soo amee doole ba pare, nga am fit, te fit bi li la koy may. Ñun, man sama premier, man damaa teel a kii si làmb, am tur Lamsaar, ñu may dégg. Sama premier combat mbapat, grand combat laa bëree. Ma xam ne su ma toog ma daan boobu, ma Pape Fall Timle, papa ñoom Coly Faye numéro 2 moo doon arbitre làmb ji. Neex yaayam laa fa daan, drapeau la woon. Waaw, amoon na fa sax ba ñuy bëgg a dóor ay xeer ak yooyu, sama ngemb laa dawee ba daanaka tableau Tivaouane. Mais loolu yaa PK moo këf, moom lañ jox drapeau bi rek ñu daw, parce que lébu yi dañoo génne lay beggu naaw naaw. Coly Faye ma nga woon ca làmb ja, Coly Faye 2 mu may dégg. Ma xam ne rythme bi su ma ko toppee dinaa am tour, mais bagage yi war a nekk ci man dëgg ci làmb du fi nekk, parce que damaa am teel a am coow, ñu may jox ay combat nommé. Damay Max Mbargane mu ngi may dégg, damaa defarul sama licence simple boobu bëreeguma arène entre 2008, 2009, 2010, 2011 ba 2012 maa ngi ci àll bi di bëri. Ñoojoor, Fimela, Caalaan, Munde, Baasul, Baasaar, fépp, île bi yépp. Tabaski laay dem, fa laay nekk, nekk fa fu làmb am ma dem di gañe, ñu may daan, may daanu, di miin géew, di ës, parce que maa bëgg làmb. Alioune Seye numéro 2 dafa ñëw Jonwaar, ñu tuddee ko benn làmb, daa toog ba mu yàgg gis ma may bëre demi final, mu ne xanaa kii du Kona kay. Ma ne ci làmb ji, jour boobu Grand Mbagnick laa bëreel demi final. Grand Mbagnick men naan Kalmu Ndour, ñu match niil man ak moom, temps bi jeex, ñu def tirage, mu gagné ma par tirage pile. Kalmu Ndour mii, fu nekk laa bëree ci làmb, fu nekk ci àll bu nekk. Dama naan toog ay 3 mois du ma nekk Dakar. Léegi nag loolu noonu, parce que damaa xam ne maa ngi dugg ci làmb te teel naa am coow fii, ay combat nommé lañ lay jox, ni nga war a mandee si bëre, ni nga war a miinee géew doo ko mën. Ma génn dem ci àll bi, nga xam ni séeréer yi, nga xam ne làmb yi day fees bay tuuru, nga nekk dëkk jàmbur, ñu lay xeex di la kii, ngay ciy génn. Boo ñëwee arène day yomb. Moo tax amul sama benn combat boo xam ne tey jii metti na si man, metti boo xam ne dafa may jaaxal. Lu mu metti metti ni ma siy génn. Moo waral ñu am palmarès bi ñu am. Xëy na nag après rupture bi am. Kon Papa Boy Djiné, dañu lay ñaan, man de li ma lay wax mooy buy bàyyi làmb, mais jëlal say responsabilité, nga xam ne doole, doole ak fulla ak fayda ak tamit def li làmb laaj moo lay may ndam. Mais du ay ndéygéey mooy sa kéeb yooyu, bu ko sax gëm, bul déglu loolu. Ñooñu dañ lay diaboliser, bul déglu ñooñu. Sénégal dañoo mën a yàq nit. Yow nag boo découragé, l'échec n'existe pas, c'est certaines personnes qui abandonnent avec le temps. Gis nga, boo gëmee ni yow mënoo ko rek, bàyyil. Mais su la leeree ni gëm nga ko, su la leeree ni mën nga ko, li làmb laaj def ko. Indil doole, indil physique, indil entraînement. Soo daanoo, nit ñi xam ni sens moo fa nekkul. Mais ñi lay wax amoo sens, waxuñu dëgg de. Am nga sens, da ngaa amul doole. Ñi lay wax amoo sens, ñi lay wax ndeysaan, ñi lay wax da ngaa war a bàyyi, ñooñu comprendre ñu. Dañ laa ragal a wax dëgg. Li làmb laaj nga deful, tumuranke bi làmb laaj, xoslu bi làmb laaj, surtout ma mbër bu ndaw buy ut doole bi làmb laaj, ak tamit Dëddu ay mystique yi, loolu moo la dese, du leneen. Li si des yëpp ay détails la. Merci beaucoup. Yi si des yëpp, yi si des yëpp, ku la ko wax dalay nax. Ngeen baal ma. Xam nga waa Coca Cola fayuñu ma, ma leen di publicité. Donc lii mooy làmb, lii mooy li la tee am ndam. Kon bu la góor wax ni wala jigéen wax la lenn ba nga yaakaar ni yow daa am lu ne ci yow, dara newul ci yow lu dul li làmb laaj nga deful. Làmb li mu laaj waxtu wii, ku ko deful doo am ndam. Ñàkkoo chance, ñàkkoo wërsëg, buume woo ca topp la, ndax amoo fi coow bu fi kenn amul, amoo fi succès bu fi kenn amul. Maa takk ndey jëg ju coow. Kon amul fi cat bu jàppul kenn. Sénégal loolu la. Da ngay ñëw tux ay bon ba sa xel mi tourné, ñu naan la ay sa di la dëfal, naan la Yàllaa ko dogal ak sa wujju yaay bee ko liggéey ak ñi naan ndeysaan cata ko jàpp, fekk dara jàpp la. Boon yi nga war a baax, ñi naan jàng bee fees si bopp bi daa fànnaaw. Yooyu lañ lay wax di la décourager. Fànnaawoo, ñàkkoo chance, Ndeye Gueye defu la dara, du lenn lu dul làmb dafa am lu mu laaj te man gisuma ko ci yow. Su ma gisoon li làmb laaj yépp mu daje ci yow, ñu doog a xool nag ndax chance laab ndax leneen, mais li làmb laaj ci doole, ci physique, ci lépp dajewul ci yow. Bu ñu naxante te bul nax sa bopp, bul bàyyi. Mais bu la leenee ni li làmb laaj munoo ko bàyyi, mais bu la leenee ni li làmb laaj ci doole, ci tumuranke, ci dëddu, ci concentration, ci lépp, ci bëre di nangoo contact, su ko laajee, soo ko defee, man maay wax ak yow, xola am làmb am ndam. Soo amee gàllaaj am ndam, soo amul gàllaaj am ndam. Lii maa la ko wax. Soo ñëwee làmb am fulla ak fayda, xam ne équation bi du góor moo ko mën a résoudre, du jigéen. Làmb pëndub teen la, ku la mënti gunge bu ñëwee ci buntu bi lay yem. Man maay jël samay responsabilité. Lii mooy làmb. Keneen ku la wax leneen dalay nax. Kon man, ce que je te conseille comme un frère, bul bàyyi. Soo gëmee ni li ma la wax nii na làmb daje ci yow laaj na, parce que nit ki loo ko xam-xam gën a xam boppam. Li ma la wax yaa moo gën a xam. Làmb yépp bu dajee ci yow, kenn mënu laa tee am ndam, ndax am nga cap, am nga taille, centre de gravité baax na. Xoolal Mathia nii la toll, Mathia mbar Mathia Pereira nii la toll, mais day daan, parce que li làmb laaj da cee ne. Da nga koy xool xam ne kii làmbang ci yaramam. Làmb nag kenn judduwaale wu ko, mais da ngay sabab lu mu ne ci yow. Fii kenn juddu fi indi ngemb. Dama lay wax, yaay xeex sabab lu mu ne ci yow, nga def ko ci yow mu ne ca. Ndax loo nuru nuru bu yàggee nga doon ko, looy bañ a doon bu ko nuru nuru lu. Sama gars yi, kon nag wax ji lool la. Jinne, man lii laa lay wax, contrairement ak li fi gars yi nekk, nekkuma fa. Fii laa ne man, ndax lu xam lu ma xam laa lay wax muy làmb. Jaa ngeen jëf. Kon nag gars yi, vidéo baa ngoogu, maximum de partage. Jaa ngeen jëf. Tey moom sama domaine laa dugg quoi.